أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alqur'an jàngal na ma, alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma ne toppatoo jirim fay bu rëy moo ci nekk. Ci ay ahadis ak ay aaya alqur'an yu takkoo takkoo takku, diine lislaam di ñu leeralal tiyaaba yi nekk ci dimbali jirim, jàppale jirim, yar jirim. Ba ca njëkk mooy ki dimbali jirim di ko jàppale, suxbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lay am, day ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ëllëg. Wallahi mbokk yi, su fekkonte ne ci tomb bi dong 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 la ñuy yem, mooy ki jàppale jirim dina ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoon ne lii kese kese mooy tiyaaba bi, wallahi jar na ko. Moo mbokk yi, ndax ànd nañu ëllëg ak keneen ku gën yonent bi? Ndax yaakaar ngeen ne ëllëg àllaaxira danañ fa fekk ku gën yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ku ko raw? Abadan, loolu munta nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ana wa kaafilul yatim fil janna hakaza wa asaara bi shababati wal wusta. Ki Yàlla yónni woon ci ñun muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na man ak ki yar jirim ci biir aljanna ñu ngi mel ne ñaari baaraam yi. Kon ki yar jirim, ki ko toppatoo, ki koy jàppale, kooku yonent bi lay àndal ëllëg. Ñaareel, kafaalatul yatim yalxaquha min abwaabil ajri wal fadli. Ki yar jirim, ki jàppale jirim, ki dimbali jirim, dana am ci ay tiyaaba ak ay fay yu rëy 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 yu tolloog ki nga xam ne dafa dépassé alalam ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Ajrul munfiqi fi sabilillah. Nee na ki joxe alalam ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala, tiyaaba yi muy am ni mu bëree, ki yar jirim loolu lay am. Mu ne bu rawatina nag bu fekkente ne wa in kaana al yatimu qariban, bu fekkee ne yatim bi daf laa jege ci deret, su boobaa di nga am ñaari tiyaaba, di nga am tiyaabay jokk mbokk, di nga am tiyaabay dimbali jirim. Ñetteel bi, kafaalatul yatim wal massu ala ra'sihi wal ihsaanu ilayhi, kullu dhalika yuzilu qaswatil qalbi. Yar jirim, dimbali jirim, di raay bopp jirim, di rafetal jëm ci moom, day dindi xol bu wow. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn waaye ñëw na ci moom ne ko man de yaa rasulallah, dama sentir ne sama xol bi dafa wow. Fa qaala la atuhibbu an yalina qalbak? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ne waa ji, waaw yow danga bëgg Yàlla nooyal sa xol? Mu ne ko waaw waaw, dama bëgg Yàlla nooyal sama xol, waaye Yàlla faj sama aajo. Mu ne ko irhamil yatim wamsah ra'sa wa at'imhu min taamika yaliinu qalbaka wa tudriku haajatak. Allahu akbar. Waay waay sama waay, soo bëggee Yàlla nooyal sa xol, soo bëggee Yàlla faj sa aajo, yërëmal miskiin, raayal bopp bi, jox ko mu lekk, Yàlla dina nooyal sa xol, waaye Yàlla dina faj sa aajo. Mbokk jullit yi, lii tiyaaba bi Ana fan la ko doomu aadama bi di amee? Ana fan la ko jullit bi di amee? Du ko amee fenn lu dul mu jox miskin mu lekk, lu dul mu yërëm miskin, lu dul mu yërëm jirim, lu dul mu raay bopp jirim, lu dul mu daal di koy jox mu lekk, lu dul mu jege ko, lu dul mu lewet ci moom. Su boobaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow mi def loolu, yaliinu qalbaka, sa xol dina nooy, wa tudriku xaajataka, Yàlla dina la fajal say aajo. Beneen njëriñ bi mooy kafaalul yatim dalilun ala mahabbati rasulillah. Ki yar jirim, ki jàppale jirim, ki dimbali jirim, loolu lu muy wane mooy dafa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu tax? Xaysu annahu nasaa yatiman, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne dafa dund nekk jirim, dafa dund ñàkk baay, kontine ñàkk ndey, kontine ñàkk baay maam, ba baay taxam moo ko yar muy Abu Talib. Kon ki nga xam ne mooy jàppale jirim, ki nga xam ne mooy dimbali jirim, ki nga xam ne moo yiir jirim, kooku de dafa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te yonent bi nee na al mar'u maa man ahabba, koo bëgg rek ëllëg yowmal xiyaam kooku ngay nekkal. Te ki yar jirim, bëgg jirim, kooku yonent bi la bëgg, ndax yonent bi jirim la woon. Ba ca tegu ci tiyaaba yi mooy kafaalatul yatim tuzkil maal wa tutahhir. Yar jirim dafay setal alal, waaye daf koy laabal. Wa tajcaluhu nicma taalibil Muslim, daf koy def muy lu set lu laab ñeel jullit bi. Ndax moom mi nga xam ne moom moo yar jirim, moo ngi coppati ci alalam di dimbali jirim bi, moo ngi coppati ci alalam di jàppale jirim bi. Loolu muy def dafay laabal alal ji, dafay setal alal ji, ndax Yàlla moo ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam xuz min amwalihim sadaqa tutahiruhum biha wa tuzakkihim. Yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam, coppatil ci xaalisu gaa yi loo xamante ne danga koy def sarax, ndax daf koy laabal, ndax daf koy setal. Mbokk jullit yi, yar jirim, kafaalatul yatim ida kaanat ala aatiqil mar'a baada wafaati zawjiha fa innaha takunu sababan li duxulil janna wa murafaqati nabii sallallahu alayhi wa sallam. Ki yar jirim, bu fekkente ne jigéen la ju jëkkëram gaañu, bàyyi koog doom yi, mu yar leen, yiir leen, aar leen, jàngal leen, former leen, loolu day nekk sabab ci ndaw si mu dugg aljanna, waaye loolu day nekk sabab ndaw si ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon yow mi nga xam ne sa borom kër dafa faatu, bàyyi la ak njaboot, góor lañ mbaa jigéen, ñu nekk ay jirim, yëgal ne soo góorgóorloo ci ñoom di nga am ñaari tiyaaba, di nga dugg aljanna, waaye di nga ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ca biir aljanna. Mbokk jullit yi, yar jirim dafay indi barke ci kër. Hululul barka ala kaafilil yatim wa iksaaru rizqihi. Ki yar jirim, alal joo am Yàlla dina ci def barke, waaye Yàlla dina bëril alal ji. Ndax lu tax? Anfiq yabnu aadama anfiqu alayka. Yàlla yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, joxeel ma jox la, joxeel ma jox la. Soo joxee Yàlla jox la. Kon soo joxee jirim bi, Yàlla tabaraka wa taala jox la, waaye barkeel lim la jox. Mbokk jullit yi, ba tey bokk na ci njëriñu yar jirim, kafaalalu yatim tuusilu saahibaha ila mudaafa ujur. Ki yar jirim, Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dafay double ay tiyaabam, mudaafa, ay double yu bëree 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 bëri, loo xam ne julli munu ko koo may, koor munu ko koo may, naafila guddi munu ko koo may, xeex ci yoonu Yàlla munu ko koo may. Lan moo ko indil lii lépp? Mooy lan? Jël ci poosam di jàppale julli, di jàppale jirim bi. Assaa'i alal armala wal masakin kal mujahidi fi sabilillah. Allahu akbar. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam nee na ki yar jirim di dox jëm ci ndaw so nga xam ne boroom këram dafa faatu, di dox jëm ci ki nga xam ne miskiin la, yorul taqul, waa jooju di dox jëm ci ñoom, mi ngi mel ne kuy jihaad ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Kon doomu ndey, Tomb yaa ngoog nekk yiw, nekk juróom-ñetti tomb ci njëriñu yar jirim. Ñu ñaan tabaraka wa taala sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu may nu ko, mu màngunu ko. Yal na Yàlla tabaraka wa taala nooyal sunuy xol, nooyal sunuy dënn, rafetal sunuy jëf ba ñuy rafetal ci sunu njaboot googu nga xam ne ay miskin lañ, ay yatim lañ. Jazakumullahu xayran.